Barkeb Sëriñ Béthio. Jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Béthio. Soxna Aida Saliou Thioune, jëmmi Sëriñ Béthio, taalibeem bi, sunu sang bi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barkeb Sëriñ Béthio, ànd kook ñaari buntam yu tedd yi, soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi ak bitim réew, su ngeen seeni image yooyu yi, xam ni bis bu tedd bi moo jublu seeti, bis bu mag bi moo ak seeti, cant gi nga xam ni mooy ndey cant yépp, muy bisub 17 avril, di fàttali dajab Sëriñ Béthio ak Sëriñ Saliou. Daja boobu yi nga xam ni mbooleem nun cantaakoon yi, njariñ lu nu am ci àddina ak ci alaxira, lees ci xam ak lees ci xamtikoon, bis bii mooy cosaan bi. Kullu shay'in yuraddu ila aslihi. Boroom xam-xam yi dañ ni mbir yépp dañ koy delloo ci cosaan la. Sëriñ Béthio moo ne nu mbooleem xeeti cant yépp seen baa mooy bisub 17 avril. Te ku ne xam na ni baa mooy ndey alxuraan. Mboolem alxuraan jëpp dafa daje ca baaga. Soo laalee baaga laal nga kaamil bi, soo laalee baaga laal nga téere bi yépp. Mboolem téere bi yépp baaga gu firiku rekk la. Sëriñ Béthio nag nee na nu baa noonu mu mel ci biir téere ba, nanu xam ne sunu cant gii nun cantaakoon yi 17 avril noonu la ci mel. Ndax kat mooy ndey cant yépp. Bis bii nga xam ni moo jural àddina yërmande joo xam ni amul kenn ku ko miim. Yërmande ji matale na ñépp. Ndax bis bii tax Sëriñ Béthio Sëriñ Saaliwu ne ko ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana. Bis bii tax Sëriñ Béthio Sëriñ Saaliwu ne ko ku jébbali ci yow am ngërëmul Yàlla. Bis bii moo tax Sëriñ Béthio Sëriñ Saaliwu ne ko yow de ak ñi ànd ak yow yéen ci sama biir te seen dara génnu ma, te maa ngi leen di bége. Mbooleem lu nu xam ak lu nu xamtikoon bis bii mënu ko jural. Looloo tax Sëriñ Béthio dafa sax ci di sant Sëriñ Saaliwu, ndax mooy cantaakoon bu mag bi, di ko sant ci bépp bis, di ko sant ci bépp jamono ak bépp waxtu. Waaye saa yu 17 avril ñëwee nag, moom lay def muy cant gu mag gi, moom lay def muy ndey cant yépp. Ndax nee na mboolem xeeti cant yépp bisub 17 avril mooy seen ndey, ndax mooy sababus lépp. Wa aataynaahu min kulli shay'in sababa li kulli shay'in sababa. Bu nu tollee nag ci cant googi, Soxna Aida Saliou Thioune demati Mali, waajalati nag yi nii mu ko waajale, mu toll ci lim boo xam ne bariwaay bi amul kenn ku la ko mën a wax. Mu jëmee ko ci bis bu tedd bii, ndax ku ne ak cant nag na bernde. Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou moo ko ko jàngal. Keroog ba mu ko fekkee daaree got, ànd ak njabootam ga, ànd ak ñenn ci taalibe yi, togg berndeem ya ci digg naaj wu tàng wa, ànd ak aw jigéen ak i xale, tàngaayu naaj wi jur mu def jay xit ci ñoom. Sëriñ Saliou soppi kanam ga ne ko moo sëñ Béthio, lii ngay def loo ci jublu, ndax yërmande ju bari ja. Sëriñ Béthio ne ko Mbàkke, xanaa sant si la. Sëriñ Saliou daal di ficc kanam nga wane mbég, ne ko na nga seere ni Yàlla bég na, yonent bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na. Sëriñ Béthio ne ko moo sëñ Béthio, sëñ Saliou ne ko xeeti jaamu Yàlla yépp ak cant ci féete kaw. Ca la ko Sëriñ Béthio ne moo Mbàkke luy ak cant? Mu ne ko ak cant nag bernde, bernde ren di tur dareet, togg ñam wu bari te neex di ko séddale, doo ci am xeej ji, doo ci am seen, da ngay bég ba noppi jubloo bégal ñi ngi koy jox. Soo noppee taxaw ca mbooloo ma wax la la Yàlla defal ba tax nga di ko sant. Ca la ko Sëriñ Béthio ne ko Mbàkke, dootuma ci jug, ndax lu Yàlla bég, yonent bi bég, Sëriñ Tuubaa bég ci mu féete kaw ci xeeti jaamu Yàlla yi, def naa ko muy sama yoon. Sëriñ Saaliwu daal di ko koy nangul. Looloo tax cantam gàngoo gi mu nekk ca tàbbal nu ca ci yërmandeem. Moo tax cant gi bernde moo féete kaw ci xeeti jaamu Yàlla yépp. Te noonu ko ko Sëriñ Saaliwu waxe moo dëppoog ni ko jànge ci alxuraan, moo dëppoog ni ko yonent bi jàngale ci sunna. Alxuraan dafa wax ni mboolem xeet, mboolem jaamu Yàlla yépp ñuy def, li ci féete kaw mooy ak cant. Da caa dolliwaat it ni yéen jaam ñi, seen digg ak Yàlla du ngeen dëggal mukk seenu jaamu li feeg yëggu leen ci di ko sant. Lu ngeen mën a def ci ak jaamu te àggagu leen ci sant Yàlla, xam leen ni njaam ngi dox seen diggante ak seen borom, dëggalagu leen ko. Waskuru nihmatallahi alaykumu In kuntumu iyyaahu ta'buduun. In googu ku ne xam ne ne arfu sart la, te mooy arfu condition. Du ngeen dëggal seenu jaamu mukk li feeg àggu leen ci di sant Yàlla. La in shakartum la asidannakum wala in kafartumu inna xasaabi la sadid. Giiñ naa man Yàlla ni su ngeen ma santee, maa ngi giiñ man Yàlla ni dinaa leen dolli. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Abdullahi Ibnu Omar nettali na radiyallahu taala anhuma addis boo xam ne ma nga ca Buxaari waaye ma nga ca Muslim. Mboolem addis kat yépp d'accord nañu ci ak wéram. Toog na ci jotaay moom alayhi salaatu wasalaam ba yàgg, jenn waay dikk ne ko: ayyul islaami xayrun? Diine ji nga nu andil ci kaw suuf, ana lan moo ci féete kaw? Ana lan moo ci gën a rëy? Ana lan moo ci gën? Yonente bi ne ko: tuthimu taxaama wa taqrubu salaama bi man taxrif wa man laa taxrif. Li ci féete kaw mooy joxe aw ñam ak baril ab nuyoo ci koo xam ak koo xamut. Kon yonente bi jàngale neen li féete kaw ci diine ji mooy lele aw ñam te mooy bernde. Sëriñ Tuubaa nee na jox benn tibb nit ku xiif moo gën tabax junniy jumaa. Kon cant gee féete kaw ci xeeti jaamu Yàlla yépp. Moo tax suñ ca tollee am tawféexi Sëriñ Saaliwu def ko muy sunu diine, nu ànd kook Sëriñ Béthio ci yërmandeem. Soxna Aida Saliou, Sëriñ Béthio def ko dëgg-dëgg jëmmam, mu mat ku sëkk, mat kilifa gi mu doon, ma sëkk li ko Sëriñ Béthio def. Mu téye liggéey bi nii mu ko téye, waaye yeggale ko ci kanam nii mu ko yeggale ci kanam, ndax mbirum sëriñ bi kat amul tànk ginnaaw, teyam june day gàccal démbam. Madda illa ya madadan lii yuxlidu fataabati nafsu wataabal xaladu. Sëriñ Saaliwu ko ne woon mbubbum Sëriñ Tuubaa la solal nan na ko jëmmi Sëriñ Béthio ji, te mooy sama tey june day gàccal sama démb. Fépp fu Sëriñ Béthio mosa bàyyi 17 avril, foofa lum kawe kaweeg lum rëy rëy rëy, Soxna Aida Saliou yóbbu na ko faw xa foofa. 17 avril 2021 bii ni ko Soxna Aida Saliou waajale, 17 avril musu faa yegg. Bu ko Sëriñ Béthio bàyyi woon 10, yóbbu na ko 15 wala mu yóbbu ko ba 20. Lim boobu ngeen gis ci ay nag li muy bari bari, giléem yaa ngi ci yoon way dikk, xar yaa ngi ci yoon way dikk, ginaar yaa ngi ci yoon way dikk, kondimaa yi ni àndal ñu war leen a toggang ci yoon way dikk. Waaye lépp luy taaral bis bi it, loolee lépp noppi na, te Soxna Aida Saliou fas ko yéenee sante Sëriñ Béthio, waaye fas ko ci yéenee santale Sëriñ Saliou. Te loolee lépp li muy rëy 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 xeeb na ko, ndax xam gum xam fa Sëriñ Béthio teg bis bi, waaye xam gum xam ni Sëriñ Béthio fonke bis bii. Looloo tax Soxna Aida Saliou yend lul fanaanul, amul sagu ci bis bii. Lépp lu koy taaral ak lépp lu koy wane rek, loolee mooy yitteem. Moo tax Soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg te wér. Gis ngeen nag Soxna Adja Saliou Thioune ak Soxna Batoor Saliou Thioune, sunu ñaari ndey yu tedd yooyu yii di ay buntam, di ay amiram, amul kenn koo xam ni mën na leen ci taxawaay bii. Ndax kat Soxna Aida Saliou xam le ne ni cant gi nii nu ko gisee, ak bernde yi nii nu ko gisee, ak jëf jëg liggéey bi nii nu ko gisee, amul kenn ku leen ci man ci ñoom ñaar. Muy Soxna Batoor Saliou Thioune ak mboolem mbooloo mi ko Sëriñ Béthio booleel, muy waa Touba kër Sëriñ Touba, ak Soxna Adja Saliou Thioune ak mboolem mbooloo mi ko Sëriñ Béthio booleel, muy waa Xelkom. Taxaw nanu temm ci bis bi. Ñoom amul jenn yitte judul yitte Soxna Aida Saliou, amul jenn yitte judul ndigalam. Fu nu toll luy mbégam, fu nu toll lu ñuy dabee bànneexam rek mooy seen yitte. Loolu tax na ñoom saa su ne ñi ngi taxaw temm ci bëggug Soxna Aida Saliou. Looloo tax bis bii taar bii mu taaru amul kenn koo xam ni ëppale na leen ci yitte ak ci jëf. Loolu yi nag tax na noo ngi leen di ñaanal nu yàgg fi te wér. Ñoo ngi leen di ñaanal sëriñ bi gën leen a teg loxo ba saa su ne li nu yéenee liggéeyal Soxna Aida Saliou mii nga xam ne mooy seenub sang di sunub sang, di seenub sëriñ di sunub sëriñ, nu man ko lu ko fawxa. Kon bis baa ngoo gi, loolu yi mooy image yi ci njëkk a feeñ. Lépp loo xam ne dikkaat na ci rek ñu àndaat koog yéen ba keroog ñuy yegg ca bis ba. Noo ngi ñaanalaat Soxna Aida Saliou mu yàgg fi te wér, ànd koog ñaari buntam yu tedd yi ak mboolem taalibe yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لكن بكن سرمدا واجعل مسير ياسا جوف الفرا للورى مثل المخير.